في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Touba. Kon mbokki internetu Khidma 28, ñu ngi ci jotaay bi nga xam ne moom lañ doon amal ci fàttaliku wajur yu baax yooyu nga xam ne nii ñoo nekk ci askanu Mbuubeen wu sell woowu nga xam ne ay taalibe Sëñ Basiru lañ naka jekk. Ñu ngi fii nag ak lenn ci doom yi, tàmbalee ko ci docteur Mame Balla Mbacké Mboup ak ay rakkam, sëñ Abdou Mboup mi nga xam ne moom lañ tuddee baayam, ak Bekaay, sëñ Bekaay Mboup mi nga xam ne rakk la ci moom, sës ci moom rëkk rek te rëkku ko. Xam naa dañuy jox sëñ Abdou moom mi ñu tuddee baayam, moom mu ubbi ci kàddu yu nuyoo, ñu jox docteur moom mu nuyoo rek, jàllale micro bi vite fait ci Bekaay, ñu soog a sóobu nag ci lan mooy essentiel waxtaan wi. Sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu ci micro Khidma 28.
Salaamaaleykum kilifa gi, maa ngi Ibrahima Ndiaye la tudd, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wax ne man maay Abdou Mboup, di doom ci Cheikh Dia Mboup ak Soxna Mbène ak Xadi, ndax ñun kenn mënuñoo xaajale. Liñ ñi jàngal ci waajur ya mooy mag jiitu rek gën a topp. Moo tax Balla def lii mu def nii, ñu nangul ko ko lool. Buñ duggee ci biir waxtaan bi, incha Allah lu bëri dinaa ko expliquer. Jërëjëf.
Waaw, kon xam naa ginnaaw kàddu nuyoo yi sëñ Abdou yooyu, ñu jox docteur moom it, sëñ Balla moom mi mag mag ci xalifa bi, moom it mu nuyoo. Bu ko defee ñu soog a jublu ci sëñ Bekaay moom it, après soog a soobu ci waxtaan wi. Sëñ docteur, ñu ngi lay nuyu, sëñ Balla.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu sa caméraman bi nga àndal, di rafetlu teewaay bi, di wax ne tey, comme ni ko sëñ Abdou waxee, di sama baay, ndax sama baay lañ ko tuddee, sama rakk waaye sama baay. Tey dañ fay daje di fàttaliku ay wayjur yu baax, muy sunu baay Cheikh Dia Mboup ak wayjuram moom mi di soxna Khady Seck, di woon moom it soxna su baax a baax. Di leen fàttaliku ci ay jàng ak ci salaatu ala nabi, ci lépp lu baax. Di ñaan nag lépp lu ñu leen fi ñaanal, sunu borom yeggale leen ko foofu ñu ne, dafa leen ko muy ay leer ak yërmande ca boole ci mbokki jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok docteur, sëñ Balla, kàddu yi rafet na. Xam naa vite fait rek ñu jox sëñ Begaay Mboup moom mi nga xam ne itam lu nekk rek faaw ñoo am ñu ne diw moo ko sabab jotaay bi, ci sababam la bàyyi ko, ñu jox ko mu nuyoo ginnaaw xol bu sedd bi mu am ci woote say bokk wuy si la sans exception. Begaay, ñu ngi lay nuyu ci bis bu tedd bi, di la siyaare ci micro Khidma 28.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, man la Bécaye Mboup, di doom ci kër gi, di doom ci kër gi, toog sama ñaari kilifa yi. Xam naa sama wax nag moom du ci mën a gudd, di siyaare bu baax a baax.
Xam naa nag sëñ Abdou moo leen joxee bi pa micro bi moom mën na des foofu ci yéen rek, ngeen koy passante à tour de rôle. Laaj bu njëkk bi rek moom mooy bu ngeen ñu bëggoon a retracer un peu historique gu waajur yu baax yooyu ci lu gën a gàtt rek, mooy seen baay yooyu ni ñu ànde woon ak seen waajur yu jigéen yi ni ñu ànde woon. Am na lu ci soxna Mbène wax léegi, waaye yéen it am na lu ngeen ci dund fekke ko, nga ñëwal ñu ci tuuti rek, bu ko defee mu nekk ab ubbeeku.
Sëñ bi, xam naa di nga ma laaj loo xam ni daf may jafe lool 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 lool, ndax danga ma laaj ci sama waajur, ndax wax ci sa waajur dafay xaw a jafe. Te it nag damay ragal ne mënumaa wax sax sama waajur ci sama kanamu kilifa gi ak samay kanamu rakk yi, ndax dañ maa jiitu gën ma koo xam. Xanaa damay jéem may wax sama baay lim ñi njëkk a jàngal mooy yar. Sama baay lim ñi njëkk a jàngal mooy kilifteef. Ci kilifteef bi dama ciy taxaw tuuti, ndax amoon na benn magam boo xam ne moom la fi nekkaloon, ñuy wax Alaaji Balla Mbub. Ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, muy taawu seen baay Ibra Faati Mbub mu baax mi. Sam papa daf ko joxoon lépp. Sam papa daf ko bëggoon ba nga xam ne bu dem ci Alaaji Balla dafay simmi dàllam ci buntu kër ga di raam ba yegg ci moom, jox ko lépp. May faral di wax ne man dama màgg di gis loolu, xale yi màgg di gis loolu, kii yar ñu ci loolu.
Moo tax ñoom dañoo jël seen lépp jox ñu ko ba mu jeex takk. Man ma jël sama lépp jox ko Youssou mi nga xam ne moom mooy xalifab Cheikh tey ci biir suuf ba mu jeex tàkk. Gannaaw nag bam ñu jàngalee alxuraan, yar ñi fam ñu war a yaree. Gannaaw ba nga xamee ne moom foo ko fekk mu ngi ci ay salaatul alal nabi, mu ngi ci julli, mu ngi ci jaamu yàlla. Damay faral di wax ne Bécaye mii nii am na lu bari sax duma ko wax ci micro, ndax su ma ko waxee ci micro dafay mel ne da ngay kañ sa bopp. Waaye damay wax benn bu ndaw rek pour wane bëgg diineem, pour wane bëgg yàllaam, pour wane bëgg Muhammadam, pour wane bëgg Sëriñ Tubaam. Bi mu demee ba ci jëmmi jamonoom, yàlla dafa defoon mu am tawat, xel mi di gaaw a fàtte, yaram bi nangootut. Muy sama baay Cheikh Jëmbub mi nga xam ne moom moo ñu fi dajale tey, ñu koy ñaanal ak waajur yépp nag. Balaa julli dafay woone ku mel ne Bécaye mii, ne ko man de génn naa ci buntu kër ga, xaw ma sax ndax sobe laal na ma wala laalu ma, jëlal ma yére bi nga xoojal ma ko ci ndox mu sell. Tànk jëluñ yére bi xooj ko ci ndox mu sedd, kilifa googu du julli. Maa ngi ñaan yàlla nañu yàlla tas ci barkeem. Damay wax ne du ma mun a xóota ndax dañ maa laaj sama baay, wax sa baay dafay jafe, waaye damay wax ba bàyyi Balla xam na ci lu bari, moom tamit mu daay dugg ci biir ba ci kanam sama mënee ñëwaat. Jërëjëf Balla.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdou, maa ngi lay nuyu bu baax di rafetlu kàddu yi. Loolu yi nga wax ci diggante sama baay Cheikh ak sama baay Balla mi nga xam ne mooy seen mag, ñoom ñëpp rakkam yëpp noonu lañ meloon ci moom. Sa baay Abdou ki ñu la tuddee daana wax ne man inspecteur laa, waaye sama mbubbum inspecteur bu ma ñëwee ba Pointe-Noire dama koy simmi dëgmal sama baay Balla rek. Ñoom daana wax loolu. Sama Balla daana dox mu def tànk neen topp ci gannaawam. Nga xam ne kon ñoom loolu noonu leen Ibra yare moo sart ci njaboot gi yëpp, moo am ba léegi rek, moo am ba léegi. Ñuy ñaar ñu bëggante lool nag, wax naa ko fee léegi, bokk lépp, ñoo jàngandoo alxuraan, ñoo ko wàccandoo, ñoo sampandoo kër, ñoo amandoo taaw. Yaakaar naa fan niñ dund sax ñoo ko yemle. Waaw, amoon pas-pas ci diina boo xam ne nag moom kenn fekku leen ci. Salaatu ala nabi ak xasida ak alxuraan ak julli moo doon seen lépp. Wax naa leen léegi ne am na benn doomu sëñ Ousmane Galaxo boo wax ne sama baay Cheikh yeggoon na ci salaatu ala nabi foo xam ne daana gisee ak yonent bi. Wax bu rëy la nag, waaye moom moo ko wax, man waxuma ko. Te bi mu ko waxee it jëluma comme témoin, da ko wax ci groupe WhatsApp, ñëpp dégg ko. Bàyyi sama yaay mbenn bi wax na ne ba bi mu nekkee ci feebar bi sax foo ko dégg mi ngi tudd tur yàlla. Waaw, kon loolu moom jagleem la woon. Kon barke boobu nag ak ñaan yooyu yàlla na la rogalaat ci njaboot gi yëpp, te am nañ ci yaakaar. Li may wax ci moom nag bëriwul, bëri na, waaye li ma wóor daal mooy ñoom ñaar ñoom seen këru àjjana ñu ñooy dend. Waaw, ndax dañ ko liggéey nag fii ñëpp gis ko. Waaw, loolu it nañ ko gërëmee maam yi, ndax maam it ñoo fa toogaloon sëñ Basiru ca kaw la bi sëriñ Tuubaa yebalee sëñ Basiru muy nemmi ko si Poroxaan, suma ñoom maam yooyu la ko àndaloon. Maam Masamba Fati ak rakam Ibra Fati, ñu ci bëri ak seeni jigéen ak ñëpp rek ñu dox loolu ba mu yegg. Xam nga loolu nag du lu tuuti, ndigalub sëñ bi nga joxe ko say maam ba seen wayjur yi bokk ca. Wax naa ne léegi dem naa ci registre bu sëñ Moussa Nawel yor boo xam ne seen tur yaa nga fa, ñoom ñoo jëbbaloon doo ci sëñ Moussa Bassirou. Sëñ Moussa dana ma wax ne sa maam yi ñoo njëkk ci sëñ Bassirou, waaye sa baay njëkk ci sëñ Moustapha. Loolu kon caslaay gu dëgër dëgër la. Yii li ñu am ñii du caaxaan de. Waaw, dañ koo fàggu, waaye ñoom ñu ñëw jaar ca yoon wa nag daal di koy dëgëral. Waaw, ñoom ñëpp di ay tuub ay taalibe yoo xam ne li ñu am tey seen pas-pas ci yoon moo leen ko may. Yàlla na yàlla gën leen a dëgëral. Bécaye mii nag moom sama baay am na lu mu doon wax ci sama baay Abdou. Daana wax ne Balla sama mag la, waaye Abdou sama xarit, moo waral turandoo yi. Waaye kii it mën naa wax loolu ci moom na Youssou magam, waaye may xaritam, ndax am na lu may doxloo yoo xam ne xam ngeen ci dara sax, xëy na du ko doxloo Youssou. Waaw, foofu laa yem rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñaari kàddu rek ci sa baay, Baye Cheikh Dia. Bécaye, dana naqari waaye nga siggi wax ci ñaari kàddu rek.
Ku baax la nga ma loo xam ne moom metti na lool kër, ndax moom xaw ma may wax ci moom, ku baax la, ku bëgg diine la, ku bëgg borom Tuubaa la.
Ku fonkoon sëñ Ousmane Galloxo la, ku fonkoon magam la. Ndax sama papa Balla moom ñuy wax ni man daanaa ànd ak moom dem këram. Sama wax na ma ci làmminam, fekk ñu ànd fa dem fa nii jàkkay murit, jóge fa mu ne mën a jaar sa kër papa, sa papa Abdou. Ma ci la ne ma mën a bekkay Balla sama kilifa la, ma Abdou sama xarit la. Man nag fi may di xoolee la moom mooy kilifa, mooy loo xam ne sans borom moo la koy tànnal, munoo ci dara. Comme niñ nekk samay kilifa ñoom ñii, man choisir mo Yàllaa ko choisir. Man su ma doon tànn kilifa feneen laa koy wutee, waaye doon nañ may kilifa nag, waxin la rek. Waaye nag xarit yaa koy tànnal sa bopp. Xarit moom kenn du ko choisir kenn. Pour man mooy la chose la plus sincère même, mooy li gën a sincère ci àdduna, mooy diw sama xarit la. Na am na loo xam ne sa xarit du la ko def, mais sa kilifa mën na la ko def, mais xarit du la ko def. Kon sama papa mënu ma ci wax. Sama bàjjen xarit mën naa ci wax as tuut na. Man këram daanaa fa dem, daanaa la sama papa di fa dem, daanaa fa añee, daanaa fa reere, daanaa fa def lu ne. Moo tax boo gisee bu ñuy def ñaan gi man suñ ñaari waajur yi, parce que ñoom ñaar ñoo yem ci ñun, ba ñoom ñaar suñuy waajur lañ. Te sama bàjjen xarit am na loo xam ne def na ko sama papa, peut-être ku daawul ànd sama papa doo ko xam, te loo xam ne tey jii moo waral njaboot gi mel nii, mën nañoo mel neneen. Kon nag bu ñu Yàlla dimbalee gën a xiir njaboot gi, dama koy wax toujours ci groupe bi ne leen kër Seex lu ne nga fa. Na am na ñoo xam ne tey jii Sëñ Tuubaa leen gënal ndey ak baay. Dama sama benn rakk bu nekk Espagne, ma Alpha, dafa am lu ma wax benn bis, mu ne ma lu waay di xëccoog man ma bàyyee la ko ba mu des Sëñ Tuubaa, ndey ak baay sax jël leen. Xam nga wax jooju dafa kawe. Dafa foofa laa toll man, foofa laa toll. Ndax dañ ne waajur li ñu leen di sant ñun tey jii, li ñu xiir ci borom Tuubaa, mën nañoo xiir ci leneen. Mame Balla mi bi ma koy xam du mu benn nga tax ma xam ko de. Li tax ma gën a miinante moom, damay def kër gu ma dugg rek danaa ko fa dégg nga Mame Balla dem noonu ba ci Alaaj Baara, sëñ Amsa, sëñ Xaadim ñang, feneen feneen feneen. Benn bi sëñ Amsa ne ma: "Yow loo bokk Balla Mbuub?" Ma ne kooku la Balla Mbuub man ngay wax si laa ko sax ba xaw ma man Balla Mbuub lay wax ba xaw ma. Mu ne Balla Mbuub docteur. Ma ne ko sama xalifa la. Nii nga mën a mel. Mu ne ma nii nga mën a mel. Kon ci Mame Balla la ma jugé moom ba ne ma nii laa mën a mel. Ñu génn, ma woo ko téléphone ne waa bëgg léegi foo teg sa tànk ma teg sama tànk, parce que man yow man li ngay wut, man li nga ne ci laay wut. Fa te fu ma dugg tëdd la fa. Ba sëñ Xaadim ñang bi ma koy wax, mu ne ma xam nga maam, xam nga Balla Mbuub? Ma ne ko sëñ Xaadim defal naa Mame Balla, xam naa ko baax a baax. Ci laa koy woowee téléphone, ci laay waxtaan ak moom ci lu bëree bëri. Parce que li may wax toujours rek, li ngay jàppe nit ko du li ngeen bokk, li ngeen seq la. Te pas-pas bi gën a rëy ci àdduna ñu di ko bokk ak nit mooy borom Tuubaa. Amul leneen loo mën a bokk ak nit ki. Ndax leneen lay topp nit ki rek di nga gis da nga dem ba ci biir nga xool la naqari ci kooku te foo jaar ba ko. Bu dee Sëñ Tuubaa ngay xool nag, heure boo gisal naqari xoolaat Sëñ Tuubaa, sa xel dem ci nga ànd ak moom. Kii moom laay wax léegi, ma ne ko loolu laa ànd ak moom, ñoo bokk ndey ak baay. Abdou mii ñoo bokk ndey ak baay. Mais damay wax toujours suñu doon cël kër fii kii barki dafa am lu ma wax téléphone ba ma bay sama rongoñ jigéen, waxuma ko ci ay ndey ak baay de, kon sama yoon du yooyu yëngalu ma, mais daf ko ci sama Sëñ Tuubaa. Mu ne ma man de dama naan ñëw màggal dem moom mii, mu ne ma mu ne bay màggal di jot may rey sama bopp di am lu ma cee xalaat di ko def ngir jëmi Sëñ Tuubaa, maa ngi la ciy sant. Ma xam ne sëñ te kat ba mu koy def damaa nangu ba ci jumaa ji sëñ.
Yow mënuñu laa ñàkk a jël.
Waa ñaan nga def ko Mbàkke, bëgg naa nga wan ma sa bopp ci moom. Ba ma ko ñaanee Sëñ Tuubaa, ma ne ko man booba am dama la jox Mbàkke, jox ko ko ndax bu ko amee man bu amee maam fa laa ko def, fa laa ko teg. Moom laa sama benn rak bu nekk Espagne aussi, Alpha, dama ne ko xaw ma nu muy dem mais kër Cheikh ñi bu ña ba ci kanam ñi yor kër Cheikh ci ngay bokk. Teguma ko Cheikh a xadee ko jur de, dama ko teg bëggum bëgg Sëñ Tuubaa, fa laa ko teg. Su fekkoon ne ñoo bokk maag Alpha, dañoo bokk bàyyi nii rek wala ñoo bokk ndey, gannaaw mën nañu romb nuyoonte, mën nañu toog adduñ déggante sax, parce que loolu luñ du luñ choisir. Li ma tudd loolu sans borom a ko def far force mu am. Abdou mii fu mu jaar nekk sama mag, ma bëgg ko sama mag la, bëggul sama mag la, mais su ma neexee du ma ko woo, mën naa ko bañ a woo. Abdou mën na ma def loo xam ne du ma ko wax kenn, te sama bopp ci Abdou. Da koy dund te mu wóor na ne Alpha mii Sëñ Tuubaa ko gënal ndey ak baay, kooku noo koy bàyyee? Mënuma muñ Sëñ Tuubaa, waaw, mënuma muñ Sëñ Tuubaa moom. Lu ne mën naa ko muñ ci yow, moom laa ci moom laa mënta muñ ci kii. Dama koy woo ay temps ne ma ma ne ma Balla, ma ne na moom laa mënta muñ ci kii léegi, moom laa mënta muñ ci Alpha.
Moom laa Youssou Mboup ay temps, ma ne Youssou Mboup, ma ne ko ay temps, ma ne ko ku bëgg sëñ bi nga, moo suñu xalifa ñun ñëpp. Ma ne ko du man maa la tànn, Yàlla la ko teg. Waaye daal jamono ji nekk nii moom jamonoy borom Tuubaa la, ku yaay da ànd àndal ak moom si sëñ Tuubaa.
Da ngay jox sëñ Abdou. Wax nañ ci ñu ñëw nag ci soxna yi nga xam ne ñoom ñoo liggéey liggéey
Li may Balaa dafa am fu loolu noonu yax woowu dafa am fu ma koy jaar pour nga xam waajur yi niñ liggéeyee ak waajur yi niñ boolee, nga xam ne ñun suñuy kilifa tànn nañ ñu waajur yu baax a baax a baax a baax. Dama ñëw suma exemple bu su ma ko génnee rek di nga xam ne ay waajur lañ ñu tànnal. Ma waxtaan ak sama rakk ji Bekkaay, comme ni mu waxee ne nit ki bokk doo ko tànn, suñ borom moom moo la koy tànnal, waaye sa xarit yow yaa koy tànnal sa bopp. Moom xam na ne magam laa. Mu woo ma, ma ne ko: Bekkaay, man sama àdduna, sama àllaaxira, sama lépp jox naa ko Yusu, ndax mooy sama cheikh ci kaw suuf. Mu ne ma: man mii di Bekkaay, lu ma am ak samay rak lépp jël nañ la ko, delloo nañ la ko. Loolu ko amul waajur bu baax munoo ko am. Billaahi, koo xam ne nii buñ dajantee duñ fa bëgg a jóge, dañuy bëggante, dañuy yéenante jàmm. Seetal wax bi mu wax léegi, wax bu ko gën a diis, dem jàkkaarloog Serigne Touba nekk lépp loo am ci wërsëg, lépp loo am bul ma ko jox, jox ko diw, ndax soo ko joxee diw mel na ne mën nga ko jox. Sëñ bi, loolu ci waajur bu baax lañ koy jëlee de. Ñu sama tante li mu wax léegi, képp kuy commencé dara dem nga ci moom tàllal loxo ne ko ñaanal ma. Man mii commencé naa dara, ne ko tante commencé naa de, tegaguma dara waaye aw ma. Mu ne ma di nga ci dina yegg, di nga ci sànc. Ma taabale koon ci 5 ans, ñaanam googu def ma def ko ci 2 ans. Lépp lum ñaanal ñii balaa ñu cee jot, man la koy njëkk a ñaanal. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Looju waajur bu baax rek ko man. Àndoon nañ ànd bu jekk, ànd ànd bu rafet. Ñun tuddante nañ ay doom, yéenante nañ jàmm. Danga ma laaj ma wax ci sama bopp dafay jafe, ndax dafay mel ne da ngay kañ sa bopp. Sëñ bi, damay yemale gum foofu rek, ñaanal leen nag, ñaanal leen li may lu raw li may ñaanal sama bopp. Yàlla guddal seen fan. Lépp loo xam ne ni mu ko waxee nii, luy wërsëg lu Yàlla war a indi, maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla jël xëpp ko sama rakk yi, ndax buñ ko amee mel na ne am naa. Balla ñu maa ngi lay gërëm yow tamit, ku baax nga, ku baax a baax a baax nga, ku mat kilifaa ngi nii. Dafa am teraanga yu bari yoo xam ne man ak moom sekk nañ ko suñu àdduna, duma ko wax fii, ndax su ma ko waxee sax moom dana rus, waaye damay wax rek ne xam nga, xam naa, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ci daraje sang bu tedd bi. Maa ngi gërëm ñëpp.
Da ngay jël kàddu foofu rek, maanaam man li ma xaw a loolu loolu ci mën a indi yow mi seen mag.
Waaw, loolu moom xam naa ne pàggute fu mag ñi la, waaye mbokk giñ bokk la it, ndax dañoo bokk lépp, ñoo bokk lépp. Naa ci indi benn xisa rek diggante encore diggante sama baay ak sama baay Cheikh. Kii ndeyam ak borom mais ndeyam, seen ñaari ndeyee bokk ndey ak baay. Inspiration bi mu waa kër Sëñ Tuubaa rek lañ, li ñu def yëpp foofu lañ ko tënkee. Waaw, xam nga ñaar ñu mel noonu ñoo bokk ndey ak baay, ndax seen baayee bokk, seen ndey bokk ndey ak baay. Moom luñ doon doon ay doomu baay, duñ mën a bañante, ndax dañoo bokk ndey ba pare. Loolu ci bokk na ci loolu. Léegi ci def mooy exemple bi nga xam ne paa yi wane woon nañ ko, mag ñi wane woon nañ ko ci mbaax. Waaw, sama yaay mbenn nag, sama yaay it du ma ci wax, ndax wax na ma léegi ñoo doon bokk sax ration ci kër ga. Waaw, maanaam bu góor ñi masaan a ñëw, mag ñi masaan ñëw ba indi seen ration, dañ koy boole ku waaye dem tibb. Xam nga bu fekkee ne ay doom juddu nañ ci loolu, duñ mën a bañante.
Yaa mel wax na ne sa yaay lu mu mës a def rek danaan moom xamul dara, lu mu mës a danaan ko soxna lan la lu ñuy def.
Ngoog kon nag ñu juddoo foofu duñ mën a bañante. Bëgg sëñ bi nag lal loolu lépp. Waaw, loolu nag mooy cëslaay gu mag gi. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla, loolu sax mu ngi wax di ñaanal sama baay, sama yaay Xadi, ku amoon kii ci góor gi la nag aussi. Sama pa Cheikh ja nekkee Fann hospitalisé ba fekk naa ko fa. Waaw, mu doon Baay Faalam rek, ñoom ñëpp sax noonu lañ mel, waaye ku nekk ak la nga fekkee rek. Mu doon wax dëgg Yàlla def lépp lu mu soxla rek mu nekk ca. Waaw, loolu moom gis nga yow ànd nañ ci kër ga. Ndeye Maguette bu ma ñëwee ci kër ga amatul.
Amatul sago ci gisatul borom, moom mooy toppatoo ba moom ma fay jóge. Loolu gis nga ko yow ba tàyyi. Ndeestu yi nga xam ne sax moom it maa ngi daanaka gëj nañu gisee, fu mu toll mi ngi may téléphone di ma wax kañ ngay ñëw seet si ma, kañ ngay ñëw seet si ma, boo ñëwee da nga rëy ci man. Te loolu xam naa ne dëgg la. Ndaaga mii ci sa gannaaw ñoo bokkoon, déedéet, dañoo bokk juddoondoo sax, parce que juillet la muy ut, donc paa yi ñun la njëkk a gis ci taaw, bokk classe, bokk lépp. Ba léegi màggal li may lal ay napp ak yu mel noonu, moo ma koy jox addiya. Loolu xam nga lu rëy la, ay gestes yu simple la waaye lu symbolique la. Waaw, moom daal Yàlla dimbali nañu ba góor ak jigéen, mag ak ndaw, mag ñëpp a déggoo. Loolu nag moom ca moom xam naa fu sori la jóge daal, Yàlla na yàgg rek lool.
Dafa am lu ma ci yokk Bécaye, ndax xel dafay fattu, ndax Yàlla dafa dogal ne ci ànd bi nga ànd bi ngay wax ak secret yi nga xam ne moom la suñu waajur yu jigéen yi amoon ba ñu nekk benn, dafa am ci loo xam ne dama sama xel da cee fattoon, muy Balla mii toog. Man kër gi duma ci mag, Balla mii moo ma mag, Balla moo ma mag. Moom yaram, tegginam, xam àddunaam ak liggéey ñu mag ña liggéeyoon moo tax dafa jël ne ma yow Abdou mii sama rakk nga, su ma neexoon lii ngay def nii ma jël ko ci yow, su ma neexoon ma xëccoog yow, su ma neexoon ma wax ak yow, waaye Abdou loo def neex na ma, loo wax waa maa ko wax, jëlal lépp jox naa la ko, ndax moom moo mag. Waaw, da nga maa laaj question ci waajur yi, ndax man mënumaa wax ci sama yaay Mbeen, mënumaa wax ci sama yaay Xadi, waaye dama lay jëlal ren la sëñ bi tegal fii sa baaraam, ndax dafa am loo xam ni ku amul waajur bu baax munoo ko am. Billaahi wallaahi wa taala, ku amul waajur bu baax munoo ko am. Ñun buñ gisantee barki démb rek, sama soxna magam bu mu bokkal ndey ak baay moo wàcc, moom moo déplacé wu ñëw ba sama place di dëggal la mu waxoon ne ma su ma waxee rek yem ci da ngay yaakaar ne du dëgg, waaye damay ñëw jëfal la ko. Yàlla sax dafa bëgg ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sa mag bu la joxee cër, jox la teraanga, defal la, boo toogee da nga koy wax kii moo baax. Sant la woote. Waaye nag dinaa tooñ tuuti nag, famille boo gis xarit am na ci. Man tamit maa tànn sama xarit, maa ko bëggal sama bopp, muy sama xarit, muy jëmm ji toog. Kii moom dama koo tànn bëgg ko te Yàlla tax, awma ci moom sago. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Kon li ma doon wax léegi ci diggante xarit ak mbokk. Sama borom indiwaat na Abdou da ne kii sama mag la, waaye kii sama xarit la. Foofu moom mooy Abdou ko tànnal boppam. Man daal fi may tëjee moom mooy waajur yi mënuñ cee wax, ndax waajur yi moom teg nañu ci yoon wi, xalal nañu yoon wi, leer na nañ. Ñun nag ñun ñooy àggale fañ jëm. Liñ fay àgg nag jamono jiñ toll nii daal moom mooy comme kilifa yi ñu xam ne ñooy suñuy kilifa, mooy Abdou kilifa gu mag nga xam ne Yàlla ko def xalif bi mooy Yuusu. Sama borom a ko fi teg, du élection du dara, moom place boobu moom la ko Yàlla jox. Li may wax toujours rek, waaw, non du élection, non dama ne xam nga dama ne bu doon xalifa dañ koy tànn, da koy da ngay def carte, mais Yàlla mooy choisir ne kii mooy xalifa kër gi. Ba mu juddoo nga xam ne kenn mënu ci dara ndax moo la mag. Moom pàkk Sëñ Tuubaa la. Moom bu ko doxalee moom la, su ko doxalul moom la, Yàlla gisal na ko pare. Abdou mi ma dafa ne koo neex muy sant Balla, man damay wax toujours ci groupe bi sax jaru sant kenn, benn bi la, ñëpp benn lañ. Li am solo rek moom mooy am na ñoo xam ne nag day nekk ay choix nga xam ne ñii da nga leen ni dafa am léegi am na Abdou indi na fi léegi génn gileem, Abdou defu ko. Man xam naa gileem gi fa mu jóge te maal foo ko man wàcc Sëñ Tuubaa maal faa ko def. Taxuma Cheikh tagul xale da ko def ci bis Sëñ Tuubaa bi. Léegi nag li ma ci wax rek man soriwul. Sëñ Tuubaa la fekk mooy Sëñ Tuubaa, ñu ñëpp xam ne mooy Sëñ Tuubaa. Ah moo ngoog Alpha ngoog. Bu dee xam nga dafa am benn Gambien, damay wax histoire bu doy waar, dafa am benn Gambien bu nekkoon Hollande, ñu koy Alassane. Mu ñu Alassane, xam nga Alassane bu ñëwee ñu jàpp ko Di ko refoulé. Alassane bi ko jàpp di ko refoulé, jabar ji woo ma, jabar ji Hollande la, mais amul këyit. Ma ñëw fekk fa mu nekk, gars yi jox ko 3 jours mu def defari bagage am pour ñëw jël avion dem Hollande. Moom ku ñu ko wax moom da ngay dem moom. Ba dëkk bu tuuti na da xam ne fa nga ne. Ma ñëw fekk ko Alassane këram, ne ko Alassane léegi, mu ne ma man bro wax naa ko li ma koy wax ba pare. Ma ne koy wax noonu, su ma demee un mois laa ko may, sinon danaa ko weer ba ñëpp xam ko. Ma ne Alassane mi kan lay weer? Alassane ne gis gis Sëñ Tuubaa, mu ne mi ngi nii, wax naa ko un mois laa ko may, su un mois bu fekkee defu ko danaa ko weer ba ñëpp xam ko. Ma dem sama kër, Alassane dem Gambie. Man su ma tëddee, man Alassane lan la xamal sëñ bi? Man sama problème lan la xamal sëñ Tuubaa? Parce que affaire bi man ni mu ko waxee nii te il était vraiment confiant. Gars bi raful defar bagage am dem. Alassane def Gambie daanaka 27 jours. Sama xel na ci yar la laaj Alassane nag bu mu ne ñëw naa. Ma ñëw fekk ko, man Alassane loo xamal sëñ bi? Mu ne nee na moom la, man bëgg naa ko. Gars yi jàppale ma dama yóbbu, maa ko doon jox addiye, ma may ko un mois. C'est-à-dire que il est surtout pas histoire vraie laa la wax de, c'est une histoire vraie. Fa mbir day toll foo xam ne doo ko dis kenn. Li may wax tuuti rek, sëñ Tuubaa rek ci man dara. Keneen ku ne mën naa la ko, du sunguf, du reen, du dara. Borom Tuubaa rek ko mën a lijjanti. Te màggalam gii lu ko waaye dis mën na ko. Man fa laa ne te moom laa bëgg dem. Alpha ne ko bul ne fa nekkal fii, ne ko daal mbir mi du keneen, waxal ak sëñ Tuubaa. Yow bëgg nga ko te ñëpp xam nañ ne bëgg nga ko, moom ngay dund, moom ngay wax. Ma wax ci groupe bi, ñëpp xam nañ ne julli geeg woor ga da nga koy wax nii rek di ko rafetale daal. Faatiha bu jub sax kii defe naa mënu ko. Yow sëñ bi ngay dund, sëñ Tuubaa nag bu fekkee moom mooy sëñ Tuubaa, te man bir na ma ne mooy sëñ Tuubaa, man bir na ma rek la ne lu dul loola digganteeg moom la nañ ko seere. Maa ngi ñaan daal suñu rakk yu jigéen ñi fi ne, sama borom dugal leen ci néegi sëy, sama borom aar leen ñu yàgg fa, sama borom téye leen, dañ déggal seeni borom kër, xam ne borom kër sang la, dañ koy jaamu. Sëñ Tuubaa mi ñëw fii dem amakus néew, soxna Jaara am na lu mu ci liggéey. Ñeneen ñi muy suñ mag ñi, sama borom may leen gudd fan ñu yàgg fi jiite njaboot. Ku mel ne ndaaga, li ma ko wax léegi laay waxaat de, dama ne ko yaay mbeen, yaay xadi, yaay seex, yaay mag, yow la yàlla jiital, topp sa gannaaw nag ngoon ñu yoon wi. Bu ñu bëgg na jaar woo xam dafa lëndam am ay dëj, dama gis yoon wu leer nañ, damay jàdd bàyyi la ko ko sa lëndam, doo réer réeraale ma. Xam wax dafay leer, man ko damay topp sa gannaaw, yaay sama xalifa, ne nañ dem ngoon ma yoon wi. Waaye su ma wóor na yow mi yoon wi nga jaar nag maa bëgg a réeral, ma gis fee ay lamp yu leer nañ, damay jàdd. Xam wax ji mu wax loolu nag la. Léegi nag moom moo war a xam yoonu leer nañ, jaare ma fa, ñu jaar fa topp ci gannaawam. Li muy def bu ko gëmee moom la, su ko gëmul moom la. Ndax kaas kaas dong lay doon, loo ko mën a tuddee kaas lay doon. Loolu laa ci amoon la ma ñi des nag moom duma ci gërëm kenn. Comme Xaadim Ba jaru ma koy gërëm, Ale Balla Ndiaye jaru ma koy gërëm, Abdou mi jaru ma koy gërëm. Man sama gër sama wax la kenn la ci tey jii. Jarul ma wax xanaa nday màggat. Non moom mën naa xam dama bëgg a xam nga nday màggat. Nday màggat dafa heure boo koy téléphone mi ngi ci waañ wi. Bu new ci waañ ma ne ko ndey nii nga mel nii la. Wax naa ko léegi ci kaw ndey asoo ngi toog, ma ne ko gis ngeen wërsëg yàlla, yàllaa bind lépp. Waaye bu ëllëgee nga am ay doom yaak boroom, nit ñëw ne ndey asu an sa doom, ñu ne mi ngi ci biir day nelaw, kenn du ko yee, ci boroom nga koy amee. Mënoo ko am feneen, loolu yàlla def la. Loo ko ci kaw ma ne ko même borom ba nu mu mën a même bu tàngeeg bu woyofee nu mu mën a mel, yow xam ne dafa am looy sàkku ci moom. Moom mooy li nga xam ne tey jii ñun ñi nga gis nii am na lu ñu amakus néew, waajur yi la. Mais borom am na looy waxee ak moom, bu xoolee sama mag la, sama nee ab sang la, dañ koy liggéey ëllëg mu jariñ la.
Kon soxna Ndaga Mbuub la ñuy jox nii, moom tamit muy mag wala lan ci Bécaye, muy xalifa bi ci kii moom la sëñ Balla di wax ne moom ñoo kii yandoo. Waaw, te daa mel ne sax sëñ Balla yaa ko magee ay fan yu néew, xam naa loolu moom da ngay ndax moom fi ne moo war a di wax addiya aja bismillah. Kon soxna Ndaga.
Sama wax du ci bari ndax man maay seen mag, waaye sama xol dafa fees. May ñaan yàlla daal sama rakk yi daal maa leen di ñaanal. Ma ne ko man sama wax sax du ci bari ndax sama xol dafa fees, sama xol dafa sedd. Sama rakk yëpp laa gërëm.
Sama rakk ji Abdou ak sama doom yi, daanaka du ma ne duñ ay doomi baay, ay doomi ndey lañ. Maa leen di ñaanal, yal na leen sama borom jàppale, yal na Yàlla defal ay xéwal yaatoo yaatu, def ko ay màggal yu baree baree bare. Di ñaanal sama collègue bi Balla, ndax ñoo bokk benn baay, ñoo bokkandoo jàngandoo école premier ba CM2. Maa ngi koy ñaanal, yal na taxawaayam yàgg, lu mu am ren yal na ko am déwén. Di ñaanal sëñ Xaadim mi, Xaadim moom moo gërëm, dama koy ñaanal leen na Yàlla yonent bi Sëriñ Bamba. Xaadim du toog 5 fan lu ma dugalul wéef sama portable bi. Xaadim, yaa xam ne nga bëgg, Yàlla la ko suñu borom defal, yal na la Yàlla ful ay xéwal yaatoo yaatu. Mbuub, yoo xam nga ne rek mbuub maay sama. Di ñaanal Bekkaay mi, dafa maa defal lu rëy. Bekkaay dafa tabax kër gu toll nii, gu mel nii, yóbbu ma fa, ne man ndaak sama kër gi daa pare te kër gi du ma ko tëj, day yàqu, dama ca kër ga nga ne fa. Ma nekk ca kër ga, defuma añ, defuma reer, fayuma ndox, fayuma courant. Kon Bekkaay li ma defal, maa ngi koy ñaanal ci daraja Sëriñ Bamba ak weeru màgg wi, Yàlla na am këri kër ak mboolem ay rakkam yépp. Sant naa ñëpp, sant naa sama rakk yépp, ñaanal naa ñëpp, di ñaanal sama rakk ju baax ji Abdou. Teg na ma place, xam na may kan mbuub, yal na ko Yàlla jàppale. Waaw, mënumaa wax nag, waaye soo mën a wax dinaa wax sax lu ëpp lii, waaye nag sama xol dafa fees ba ñoom ñëpp laa sant, ñoom ñëpp laay gërëm, ñoom ñëpp laay ñaanal, ndax dama am fuñ ma teg. Jërëjëf, Yàlla na suñu borom fay, jërëjëf.
Xam naa kon sëñ Balla, Abdou, da ngay kii rek, sëñ Balla def kàddu googu kii, ñu yëkkati jotaay bi. Bu ko defee xam naa ne ndaaga moom li mu wax rek, comme nee na collègue am la, nga jox collègue am mu kii, waaye sëñ Abdou, bismillah.
Waaw, xanaa man nag xam naa ne di wax li ñu fi daje muy ñaan gi waajur yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, yal na leen Yàlla xaree àjjana ji gën a kawe. Lépp luñ fi wax ci lu baax, lépp luñ fi wàcc ci alxuraan, yal na ko suñ borom jotaleen ko ak mbooloo mi jullit. Képp koo xam ne nag yaa fi des, yal na la Yàlla barkeel. Ànd bi tamit yal na ko Yàlla yàggal, Yàlla suturaal ñëpp ci dërëjey sang bu tedd bi. Balla, yow ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm.
Mooy nga war a góorgóorlu. Lii nga xam ne moo ñu fa dajale tey nag, di ñaanal wayjur yi, yàlla nañ ko fi yàgg daje, njaboot gi barkeel, ñu yàgg koo ñaanal wayjur yi, lépp fekk leen foofu, ndax lépp ñoom la. Waaw, juboo geeg ànd beeg ànd pas-pas beeg lépp ñoom la. Kon na yàgg rek ca sax.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة